كتاب ساق العدا بالدفاع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu di sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bu tedd bi salallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Yàlla bu leen dañ dotteeku ci ruuxam bu tedd bi. Dañ koy ñaanale mboolem gaa yu baax yi ñu mës a jaar ci kaw suuf, nga xam ne seen yitte nekk loon lu dul kowel Yàlla ci kaw suuf. Di ñaan Yàlla tax ñu seen barke, di ñaanal Sëriñ Muntaxa al Bachir, suñ boroom yàggal ko fi, mu am wér, am kàttan, ba lim naal ci toolu maam borom Tuuba, suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal taalibe murit yépp ak jullit yépp, di ñaanal Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke, suñ boroom yàggal ko fi tam am wér, moom it naal yim naal liggéeyal waajuram wu tedd wax di Cheikh Saalihu, suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam, te mu ànd ko ak mboolem waa kër Sëriñ Saalihu yépp, ak mboolem taalibe murit yépp, ak mboolem jullit ñi. Di nuyu ka siyaar suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Maoul Hayaat. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, am wér, am kàttan, lim naal liggéey islaam yépp ci kaw suuf, suñu borom defal ko ci lu koy njortam te ñu ànd ko ak moom, te gën ngaa def ci anam ci njàngale maam borom Tuuba. Di jégul waat mbokk taalibe yépp, te ak di jégalu rek képp koo xam ne rek muy gis jëmm ji, di jëmm ju xeebu, di jëmm ju doyadi, tudd Mor Fall, di beral ak cant wala di fësal ak cant rek moo waral kàddu yi. Waaw, cant gi nag ñu ngi ko jëmale ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, donte sax lot nañ ci, ndax defal nañu loo xam ne mënuñoo cant cant gi ba dab àqi cant gi dëgg dëgg dëgg, waaye dañuy fësal rek lenn ci cant gi ci ay kàddu, ndax dund gi dafa gàtt te xamuñu dëgg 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 kañ la ak fan la ak naka la. Day mel ni kon cant gi lees war a def la, ndax ëllëg moo tax ñu yëkkati kàddu yi. Suñu dunde dañ cee sant Maoul Hayaat bu wër, ñaan Yàlla nag mu wëyal di ñu may xelu ak kàttanu man-man di ko sant. Cant gi nag du lenn lu dul dimbale gu ñu dimbale ci suñu diggante ak suñu boroom, dimbale gu ñu dimbale ci suñu diggante ak suñu diine, dimbale gu ñu dimbale ci suñu diggante ak maam boroom Tuuba, waaye dimbale gu ñu dimbale ci suñu diggante ak mboolem mbindeef yi. Dimbal gi du lenn dul daf ñoo fekk ñu toll ci suñu digg ndaw, toll ci 21 at jëm 22 at, ñu di soog a dem université Cheikh Anta Diop, mu nekkoon atum 2007 2008. Ci jamono yooyu Yàlla amoon na num ñu melal ci doon ndaw, Yàlla dénk la kàttan nga mën a yëngu, am fit ci lu bari. Yeneen yoo xam ne suñ boroom gërëmu ko, ay nit di la ci woo nga cay dem. Ci loolee lañu sëñ bi fekkoon.
Waaye ci ay kàddu mu xamal ñu nañu nit ki de buy dund na xam ne dund gi lu gàtt la. Loolu bokk na ci kàddu yi nga xam ni moom lañ njëkk a tàbbal ci suñu nopp, wala ñu njëkk a dégg ci ay kàddoom. Mun booba nekkoon cant bu mu ñëwoon foofu ci université en 2009. Kon njagam dund gi dafa gàtt, te lu mu jàpp ne dafay sax ba tax mu bëgg a nekk ci bakkanam ak bànneexam, nekk ci li ko neex, na xam ne dund gi dafay jeex te ci lu gaaw lay doon. Te amaana ndaw sax day jàpp ne ku fi yàgg lay doon, waaye suñ boroom de lu ko soob lay def, te jël na fi ku ne. Liir dina judd faatu, xale dina toll ci 5 at faatu, nit dina am 14 ans faatu, dina am 20 ans faatu, dina am 30 ans faatu, dina am 50 ans, 60 ans ba 100 ans. Waaye loolu lépp ci coobare suñu boroom lay nekk. Mu xamal nañu tam diggante dund gi nit ki fi muy amee, fi muy juddoo ak fi mu fi doone mag, wax diir boobu tamit lu gàtt la. Ndax boo xoolee intervalle fi mu ci mëne lu ndaw a ndaw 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 ci ak dundam. Kon mu ne kon diggante ba, te boo xoolee diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne ci li ñuy yéege dëgg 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 suñu ay kàttan. Mu ne kon diggante boobu noonu nga xam ne lu gàtt la, ndax buñ fi yàggee tuuti donte jóge wuñ fi sax, waaye mag a ngi ñëw, te ku ne xam ne ak mag, ndax ku dëkk ak mag rek xam nga ak mag, tànk yi du neex, bët yi du neex, nopp yi du neex, la nga li ngay lekk du neex, li nga dem sax ba naan sax day doon jafe-jafe. Kon mu ne kon diggante bi ngay amee kàttan, yëg ne yaa ngi am kàttan, waxtu woowee loo fa jaamut Yàlla perte nga ko. Te mu ne nit ki ci jaamut Yàlla ba faatu, ñu takk ay ñaari loxoom, takk ay ñaari tànkam, gas bàmmeel dugal ko ci, nee na foofee lu mu jaamu, lu mu defutoon ci lu baax dina ko rëcc. Kon mu mel ni sëñ bi daf ñoo yee ci xamal ñu ne kon dund gi bala moo am solo dëgg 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 mooy nit ki xam ne suñ borom da ko fi indi ngir mu jaamu ko. Te jaamu googu nag ci li tubaab naan ci laps de temps la, mooy ci diggante bi nga xam ne yaa ngi nekk sa digg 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 doole. Ndax loole loo fa deful rek, amaana boo demee ba jëm mag bëgg a tuub delluwaat, mu xamul ni suñu borom kat tuub googu du ko nangu, ndax danaan sama jaam bii de ba nga mënee dox jug daw dem fàttaliku ba nga say bët di neex wala say nopp di neex, yittewoo ma, yaa ngi nekkoon ci sa bakkan ak sa bànneex. Kon soo demee ba yooyu yëpp jafe la, wala yëpp tëla, wala nga tawat bëgg a dellusiwaat ci moom, mu ne la ah tuub yi kat duñ ko mën a nangu. Kon mu ne kon la suñu borom dëgg-dëgg di nangu mooy li nga xam ne ba nga ca tollee man ko war caa dem, nga war a dem, nga war a wax, war a dem xool Yàlla gërëmut, nga war faa dem def mën a def naka su noonu, mën a def lépp loo xam ne maanaam aw safaan la. Loolu yooyu yëpp nga xañ ko sa bopp ngir lan? Ngir xam ne suñu borom de daf maa sant, daf maa digal ma, ngir xam ne suñu borom daf ñoo digal ngir ñu jaamu ko, ñu xam loolu, ñu yëg ko suñ xol, te yëg googu ñu ko yëg suñ xol ba tax amaana yu bare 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 ñu wan ko ginnaaw ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, tàmbale nag sóobu ci yoon wi nga xam ne nii mooy yoonu siraatal mustaqim. Donte nag tere nañ ci, lot nañ ci, waaye ñoo ngi ci nab suñ kéem kattan. La tax ñu man loolu, la tax suñuy cër mën a delluwaat, mën a ji sonn ci di jiima jaamu Yàlla ak ci di jiima sellal, la tax loolu, la tax yëg-yëg boobu te waral ñuy sant kooki mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Waaw, muy ci gàttal daal lenn loo xam ne daal yëg nañ ko bu wér ne lii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem tax na ñu di ko dund te di ci sonn, te ñaan Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem mu saxal ñu ci. Kon ñoo ngi santati bu wér a wér a wér a wér. Waaw, am na yooyu buñ ko bëggoon a wax kàddu yi day gën a gudd.
Waaw, moo tax daal ñu gàttal tënk lenn li nga xam ne nii sëñ bi defal nañu ko, te nga xam ne buñ ci doon cant sax, cant gi du mate, du mat. Waaw, ndax dañ cee lot. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla mu gën fa yàgg, mu gën a wér, gën a am kàttan. Waaw, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu gën ñoo saxal ci keppaaram. Waaw, njaboot gi nga xam ne suñu boroom dénk nañu ko tamit, suñu boroom def ñuy ay dëgg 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 taalibe Maoul Hayaat. Waaw, loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal nañu ko suñu boroom defal ci mbaaxam ak yërmandeem. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw, li nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci jamono ji ñu toll, muy mbas mi, ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, yàlla na ko suñu boroom jële ba mu mel ni musu fee jaar. Waaw, di ko ñaan nag ci barkeeb gaa yu baax yépp. Waaw, di santati bu wérit Sëriñ Muntaxa al Bachir, gis nañ taxawaayam, gis nañ dëgg yërmandeem ci ñun taalibe murid yépp ak ci jullit yépp ak ci àddina mbindeef yépp. Yàlla na ko suñu borom gën a bàyyi, gën a am wér, gën a am kàttan, ba li mu sumb yépp ci toolu maam borom Tuubaa bi, suñu borom defal ko ci bu kawe njortam. Maa ngi leen di tuubalaat, di leen jéggalu, waaye di sant, di sant, di sant ci barke Maoul Hayaat.